Aleykum mbokk, dafa am vidéo boo xamante ni mi ngi tasaaroo lool ci réseaux sociaux yi. Daa mel ni yow mi sax mës nga cee jot. Mu nekk wax joo xamante ni wax ju bon, ju ñaaw, boo xamante ni kenn waru koo partager. Ki ko def, li mu def ñaaw na, mooy Pape Cheikh Diallo. Keneen ki nga xamante ni moom moo doon nettali mbir mi mooy Modou Fall, te ñu koy wax oustaz. La mu def ñaaw na. Naka noonu yow mi nga xamante ni yaa koy partager ak di ko aimer ak di ci reetaan, li ngay def ñaaw na. Vidéo boobu mooy ban? Vidéo boobu moom mooy bi nga xamante ni Modou Fall dafay wax ne su fekkul woon ak jigéen ji nga xamante ni moom moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun bu ñu gisee règle wala deretu wasin, ndax dañuy fay koor gi? Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Modou Fall mu wax ne boroom xam-xam mi wala am ku wax ne bu fekkul woon nag jigéen bi dafa laaj ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy fay koor gi, ni kon jigéen du fay koor. Nit ñi loolu lañ commentaire. Modou Fall nettali loolu. Léegi loolu dañ cee war a def taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi ci njëkk moom mooy que ne Modou Fall, yow war ngaa xam ne Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu muy dogal, lépp lu muy dogal mën naa am sabab, mën naa bañ a am sabab, waaye du tere Yàlla la mu namm dina am. Moo xam mu am sabab, moo xam amul sabab. Pour ma gën ko détailler, nga gën ko comprendre, mooy que ne Yàlla dogal na lépp loo xamante ni moo war a am. Lu mel ni jigéen war a fay boru koor te du fay boru julli ci bu gisee règle, loolu Yàlla dogaloon na ko bu yàgg. Waaye nag jigéen boobu noonu, le fait que mu laaj ko, sabab la. Même moom bu ko laajul woon, Yàlla ci ndogalam xamoon na ne loolu day am. Kon jigéen boobu noonu, lan lañ ko war a sikkee ba tax Pape Cheikh Diallo di ci teg kàddu gu ñaaw jooju noonu, naan ko sob mën a lijjanti ay cas? Te ñooñu ñoom ñoo nekkoon saxaabiyaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ñi nga xamante ni mooy saxaaba yu jigéen ñi, ñu leen di wax saxaabiyaat, nga xamante ni ñoom ñoo tax ñun ñu jot ci lislaam. Liggéey bu rëy nga xamante ni Yàlla da leen a gërëm, ñoom ñëpp dugg nañ àjjana, fekk ñoom ñi ngi nekk ci kaw suuf, Yàlla gërëm na leen. Ngay teg kàddu gu ñaaw jooju noonu ci ñoom. Loolu Modou Fall ba pare toog di la ci seetaan di reetaan, loolu njuumte la. Naka noonu yow jullit bi ngay répété waat kàddu yooyu noonu, yow jigéen bi wala yow ak kum mënti doon, loolu dafa ñaaw. Nga koy partager TikTok, loolu dafa ñaaw. Loolu saboté diine la ak saboté saxaaba yi. Te loolu waxoon nañu ci benn vidéo ne loolu day génne nit ci lislaam, day génne nit ci lislaam. Naka noonu pour ñu gën la waat joxaat beneen firnde pour wan la ne la Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu mu nam mën na ko jaarale ci sabab, mën na ko bañ a jaarale ci sabab. Mën naa la ci jox benn laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mi ngi wax naan yasalunaka anil anfal. Pourtant loolu laaj la woon. Xulil anfaalu lillah. Yasalunaka anil mahid, ñi ngi lay laaj lan ci lan ci mbërëk. Jigéen ñi, naka ngeen def ba xam ne ñun bu ñu amee deretu mbërëk wala deretu wasin, naka lañu war a comporté woo ak suñuy borom kër? Loolu laaj moom moo ko leeral. Yàlla mu ne fa'tazilu nisaa fil mahid, na ngeen sori jigéen ñi ci jamono ji nga xamante dañoo gis règle. Te yow góor gi, yow loolu avantage la ci yow, laaj boobu ñu la laajal. Ndax lan? Ndax science découvrir na ne sobe la, sa sobe boobu noonu mën na la jox ay infection ak yu demee noonu. Naka noonu yow jigéen bi, jamono ji nga xamante da nga gis règle wala nga gis deretu wasin, moment boobu da ngay gêné wu, bëggoowu kenn xam ko ci yow wala sa borom kër nga nekk ak moom ci situation yooyu. Gis nga ko. Kon laaj boobu noonu yow lu la intéressé la, Yàlla fexe pour nga moytu sa borom kër. Naka noonu am na yeneen i laaj. Wa yasalunaka ani ruux, dina la laaj ci ruux, mbiru ruux. Xuli ruux min amri rabbi. Ruux kan moo ko xam? Yàlla moom moo xam ay mbiram. Te loolu ci laaj la bëri na Ci li nga xamante ni yaa ngi koy pratiquer ci sa diine, saxaaba yi ñoom ñoo ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tontu leen. Loolu dafa bokk ci li ñuy saxalee lislaam. Kon jullit bi, bu ñu laaj laaj boo xamante ne arrangé wu la rek, comme le fait que da ngaa tayal a woor wala bañ a woor, tax nit soxna soosu laaj ne ndax dinañ fay koor gi, tax ngay teg kàddu gu ñaaw. Mbokk jullit dafa war a noot bakkanam. Lépp loo xamante ni Yàlla daf ko daganal ci moom, mu xam ne daf loolu dafa gën ci moom. Lépp loo xamante ni Yàlla daf ko tere, mu xam ne loolu noonu baaxul ci moom, moo tax Yàlla tere ko ko. Kon koor gi nekkul fitna, waaye dafa nekk loo xamante ni lu ñuy setal la, ndax Yàlla subhaanahu wa taala nee na: dama farataal ci yéen koor comme ni mu ko farataalee woon ci xeet yi nga xamante ni ñoo leen jiitu. Ngir lan? Ngeen am ragal Yàlla. Mbokk, ragal Yàlla, lu ko waaye jëndee jar na ko, ndax ragal Yàlla moom mooy tax nga dugg àjjana, ragal Yàlla moom mooy tax nga mucc ci safara. Kon loolu njuumte la.